Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi tataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee chaque jour, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama moom solo ñu ngi leen ko dégtalee saa su ne. Kii di Sa Ndiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko bi ñu xëyee tey gis kii nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko mu ànd ak ki nga xam ne nag moo di Xi Jinping di président bu Siin. Ñoom ñaar nag, moom premier ministre Ousmane Sonko ak président bu Siin bi, ñu ànd gis image yi. Gannaaw Madiambal Diagne ba nga xamee ne génnoon na yëkkati woon ay kàddu si dem ak premier ministre Ousmane Sonko fële sa Siin, tey nag nemmeeku nañu journaliste bi, chroniqueur di Babacar Fall RFM, moom it dégg nañ ay kàddu yoo xam ne tamit yëkkati na ko. Dinañ si ñëw ak ginnaaw bi ñu ko teewloo, ñu déglu jàngat bu am solo bi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si. Waaye tamit dem premier ministre Ousmane Sonko fële ca Chine, moom Sa Ndiogou def na si analyse yu am am solo ak journaliste yi nga xam ne daal ba léegi dañuy wëy di boycotté mbir yi ak di wax li nga xam ne daal neex na leen.
Lu ci mel ni tukkib Sonko bi ca Chine, maa ngi ko gis léegi ci ndaje mi mu seq ak président chinois ak premier ministre ba, mu sol yëre Mao Zedong Sonko ah. Et puis ce voyage est un scandale du point de vue de l'avion, le jet privé qu'il a emprunté. Bu dee dañ ko àll, scandale la. Bu dee daf ko loué, scandale la. Jërëjëf soxna.
Ci suba de yaa ngi koy junj fële sax.
Mhm.
Ba ma naan la tey jii de bàq ya ak almeeri Tiwaawan yaag yu kii ya, bu ngeen deful ndànk, bu ñu surveillé seen waajur yi ak seen ji ñenn ñi daal seen frères yi, dinañ xaru ji.
Mhm. Mhm.
Ndax lii bi ñu yeewoo xalaatuñ ko woon. Xam nga décalage bee tax ñun dem bi ñu tëdd fekk na Ousmane recevoir nañ ko ba mu ñibbi.
Mhm.
Ndax décalage bi.
Waaw. Mhm.
Démb ay minuit fekk na affaire yi jeex na. Léegi nag moo tax ñenn ñi montage yi Assane doon wax gis naa ko. Waaye loolu patriote defu ko.
Mhm.
Ndax xam na ne Ousmane gisee gut ak waa ji.
Mhm. Mhm.
Ñoo ko doon def pour roube. Léegi nan ngay jàngatee ñi waxoon li ñu wax ak li xew?
Waaw, tout d'abord man son bi damay féliciter ñi nga xam ne bi ñoo yore wàllu communication wu premier ministre ci ni nga xamante ni bi kenn perturbé wul leen ba ñu communiquer ci loo xam ni yeggaguñu fa. Xam nga communication dafa am solo.
Waaw.
Buñ tëboon tëb rek wax lii wala calendrier bi yëpp ñu wax ko nit ñi, mën nañu bañ a focus sax ci li nga xam ni mooy yu am solo yi nga xam ni moom la doon njëkk a def, waaye dañuy xaar rek lële. Mais boo gisee ni ñu vulgariser yu am solo yi nga xam ni moom la def, dëkk yi nga xamante ni bi dem na ko ca Chine, accord yi nga xam ni moom la doon signé ak ña nga xamante ni bi ñoom la fa nekkaloon doon wax ci domaine yu bari, nit ñi suivre nañ ko, te it gis nañ ni lii ab liggéey la.
Waay.
Moo tax ab journal njëkk a xëy bind ne gisante wuñu sax ak premier ministre kii ba.
Waaw, loolu lañ njëkk a wax ba ñu wane photo bi démb.
Ba ñu ñëwee ñu indi photo ba wan ne meew ngeen benn meew.
Waaw.
Meewkat piir nag day doon nandite. Dañoo war a bàyyi ba waa ji ñëw ñu soog a wax li manqué, waaye waaja ne ca dëkk ba génnagu fa nga tàmbali di meew,
Ngay wax ni maa ngi.
Ah, meew kër pire day bàyyi ba lépp sotti
da ngay bàyyi ba mu ñëw
nga dajale.
nga soog a wax. Ñoom dañoo anticiper koo xam ni egseegul, xamoo calendrier ba noppi. Nga gis ni nag dafa am leneen loo xamante ni bii naqari na leen, maanaam dañoo jógut ci calendrier premier ministre dara ñoom ñooñu.
Yëguñu ko.
Bu ñu yëgoon duñu wax lii di ñuy wax. Maanaam ñi nga xam ne ñoo doon toog ne dañuy xamal sénégalais yi, dëgg de xamuñu ñoom.
Oui, amuñu xibaar.
Xam nga ñun xamuñu, waaye nangu nañ ñi xamuñu.
Waaw,
Nangu nañ ñi xamuñu. Maanaam dañoo yem ci li ñu gis.
li ñu gis.
Merci.
Te it mu doy ñu. Ñu toog fii di ko wax. Mais xuusuñu ca la nga xamante ni bii ñëwagut. Moo tax gis nga sooy
Alaaji.
démb bi ma jëkkee jekk rek gis premier ministre kii da koy recevoir président Chine. Maanaam Dafa mel ni Sénégal bu may seetaan match mu dugal bi de dernière minute. Noonu la ñëwee ci man, voilà.
Bu noonu ko bëggee.
Maanaam mbégte gi nga xamante ni gii moom laa ci am. Parce que maanaam xam nga dafa am yu ñàkk fayda. Premier ministre mënoon na dem ba ñëw def liggéey bu am solo sans pour autant sax mu gisanteeg président bi.
Te duñ si am problème.
Waaw.
Te amuñu ci problème. Amuñu problème mu gisanteeg président ak mu bañ koo gisante.
Waaw.
Mais dafa am ñu ñàkk fayda ñuy jafandu ci ay détails.
Man de bu demoon siin gisante Sénégalais yi ñibbisi.
Mais bu gisanteeg premier ministre ba waxtaan nañ la nga xam ne moom la ñuy war a waxtaan, dañ koy doxal incha allah, signé nañ ay kii. Sénégal loolu moo ko yitteel. Mais ñu wër ci plateau yi ku ci nekk nag di wane ne dafa xam te xamuñu dara.
Wax naan demoon naa ba ma fa demee.
Parce que la preuve li leen di wan ne xamuñu dara mooy lii nga xamante ne bii tey mooy li mu jaam.
Waaw.
Xamuñu dara.
Waaw, dëgg la moom. Wane nañ ñi moom wax dëgg Yàlla amuñu xibaar.
Donc nag léegi nag toroxal gi ñu toroxal ñoom seen bopp ci pénc bi. Waa photo bii di leen ko wan sax parce que ñu gaaw seen xol yi ñu ngi bëgg a dee. Ma xamoon seen numéro partagé leen ko ay yoon yoon saa yi ma yeewoo partagé leen ko. Bon ba dee. Non dañoo bon quoi billaay.
Noonu na ko boo yëpp def statut rek, def ko profil.
Voilà. Non ah
Profil opération
Di hélas naan saa bu xëyee am waaye leen ko.
billaay. Non dañoo non c'est que man dama dem ba mujj gi man nan lañ mën a bañee maanaam ñoom xàmmeetuñu sax réew mi ak Sonko.
profil statut rek. Waaw, xàmmeetuñ ko.
Il faut ñu xàmmee ko nag.
Il faut ñu ràññale ko.
Waaw, non mais dañoo mere Sonko bañaale réew mi.
Mais dañoo dem ba ñoom non seulement dañoo bañ réew mi. Xoolal Babacar Fall.
Waaw.
Maanaam léegi premier ministre gisante naa ki léegi génn na ci loolu nee na col maawo bi mu sol maanaam li mu sol. Li aboo doon wax ak noonu encore.
Bilaay, col gi la ñuy opposé.
Ña nga ca col ga léegi li xoolal col maawo bi mu sol. Mais lii du soxor.
Wax dëgg Yàlla, mais lii yàgg na koo sol fii sax Sonko, lii la yàgg na koo sol.
Ah bañ a yàgg a sol, président Diomaye di ko sol, Ousmane Sonko di ko sol, ñoom ñëpp dañ koy sol, tout le monde.
Waaye ñun ñi sax dañ koy sol.
Waaw voilà nan col maawo bi mu sol kërëb kërëb.
Du man lii ma sol kol maaw la man koy.
C'est que loolu question la. C'est que ñi ngi toroxal seen bopp, ñi ngi ñoom non seulement ñi ngi humilier seen bopp billaay.
Waaw, lii moom.
C'est que dama la bëgg a xamal leen, gis nga soñ, gis nga nit nangul ko li ko sunu borom defal nga noppalu. Gis nga nit boo ko nangul li ko sunu borom defal du tere mu di ko ko defal. Yàlla moom lu muy bind ci nit ki di ko ko defal kenn mënut a tere ba du ko ko defal. Loolu moom amul kenn ku ci mën dara. Soo nga waxoon na leen ko fii ne leen gis ngeen li ma Yàlla may, Yàllaa ma ko may, mooy seet kañ la koy jeexal mu dakkal ko.
Mais du nit.
Waaw, dëgg la.
Waaye du nit, nit munu ci dara. Loolu mu leen wax nag ñu defe ne ay caaxaan la, wallahi mooy dëgg.
Dëgg la.
Nit munu ci dara, tus lañ ci munut.
Wallaay.
Buñ ci mënoon dara du yegsi. Jéem nañ lépp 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 te yegsi nañ.
Waaw, jéem nañ de. Pourtant nag lu ñu éliminer nit éliminer nañ ko réew
Te gis nga lii ñu continuer nii, danañu bañ di bañ ba réew mi jag, ñu bañ réew mi di avancer.
alaaj ñii bu ñu yeewoon fekk réew mi yëpp nekk ay sato, réew mi yëpp kii lu ñuy def.
Suicide collectif la ñuy def, ñoom ñëpp dañuy dajaloo fetal seen bopp. Ñu dañoo bon waaye barke Yàlla dañoo bon.
Nga ne leen suicide collectif, suicide collectif.
Collectif la ñuy def waaw. Non dañoo bon quoi, billaay wóor na Yàlla, c'est que doo comprendre quoi, billaay doo comprendre léegi.
Non, lii moom dañoo jaawale réew mi ak Sonko lañ jaawale.
Non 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 mais ni ñu bañee nit ki ëpp na quoi.
Waaw, mais Babacar Fall RFM, maanaam kilifa RFM ñu ngi koy di déglu wala dañoo déglutu rajo bi?
Ah ñoom la neex, dañ koo bëgg, lii lañ bëgg di dañuy xeex di te ko kii ñoom ci xeex lañ nekk.
Ah non, mais Youssou Ndour xeexul.
Wóor na Yàlla dañuy xeex, ci dañuy xeex, non dañuy xeex, non non dañuy xeex.
Ah oui, non ni kilifa yi dégluwuñ ko laaj. Lii du journalisme. Naan avion bi buñ ko aalee scandale la, bu ko luyee scandale la, maanaam daal.
Waaye ñun ñu ngi sant Yàlla ci scandale bi. Scandale bi moom neex nañ. Donc premier ministre ñëw ak jàmm. Waaw voyage yi la nga xam ne moom lañ ci ëmbal lépp ngir réew mi.
Macha allah.
Suñu borom def lépp daa day yemb ci kàttanu borom bi.
Léegi ñoom Sonko te ñoo faa bàyyi avion bi te jaar ci tegaa ñu mu indi leen. Xanaa loolu scandale alaaj.
Bu dugal bu Sonko duggoon ci conteneur. Yaa ngi dégg? Daal di dajale ñëpp ñu dugal sarse leen ci conteneur bi.
Ñu def ñaari weer alaaj, ñu def ñaari weer.
Ñu ne xoolal léegi nag non seulement sax bëggatul liggéey, léegi conteneur la jël. Xoolal bu boobaa conteneur te et puis dañoo di nga dégg ñu naan non conteneur climatisé. Loo ci xamul dañuy toog ci plateau yi di meew rek. Da nga dégg ñu ne non mais conteneur bi il paraît que dañ ko defal clim te puis def nañ ko waaw 2 mois lay def noos li mu nekkee war nañ calculer lekk ministre yi kërëb kërëb ci conteneur.
Ba pare naan xoolal, ba pare 2 mois lay def bala moo ñëw. Ñu toog liggéeyuñ.
Yaa ngi dégg? Non c'est que sooy ñu ban ñu bonee nii musuma lay gis quoi billaay. Non c'est que réew bi Yàlla nañu Yàlla doolee suturaal.
Macha allah. Amiin incha allah.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla doolee suturaal, doolee suturaal réew mi. Waaye en tout cas Am nañ mbégte gu yaatu ci voyage bi nga xamante ni premier ministre def na ko.
Amiin.
Donc lii nekk loo xamante ni bi lu baax la pour réew mi. Président demoon na fa. Gisante naag kii premier ministre dem na yeggale la nga xamante ni bi moom lañ fa sumboon. Donc nag incha allah lan lépp tàmbali. Doon njariñu réew mi.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, mu ngi noonu, comme ni ñu ko gisee, mu nekk jàngat yu am solo yi nga xam ne kii nga xam ne moo di Sandiogou def na ko ci si li xew ginnaaw bi ñu xëyee gis ay image yoo xam ne mu ngi firndeel ko ne kii di premier ministre Ousmane Sonko ak président bu Siin bi gisee nañ. Ñu xëyee naka la image yi commencé circuler, mu nekk nag lu am solo, avantage boo xam ne jàpp nañ ne Sénégal dina si bénéficier wu. Ba tax nag bi ko Sénégalais yi gisee, patriote yi ñëpp si kontaan, am si mbégte. Mu nekk bonheur boo xam ne daal gars yi yëg nañ ko bu baax a baax, ndax dañu gis ne avantage mën na si am si réew Sénégal, ndax gis nañ Siin seen avancement ni mu amee, waaye tamit li nga xamee ne ñoom ñu ngi jëriñoo seenum réew, liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Loolu nag gis nañ ne Sénégal mën na ci am li nga xam ne daal moo di avantage suñu lëkkaloo, surtout accord yi nga xam ne wax nañ ne sax ñu ngi ko fay signé. Moom daal mu nekk lu am solo ginnaaw bu ñu teewloo analyse bu pertinente bi nga xam ne kii di Sandiogou def na ko si. Li ci xew rek mooy gars yi nag teewul ba léegi ñu ngi def polémique di si wax. Am na sax ñuy wax naan image yi ay montage la ak IA la yu ni mel, waaye ku gis image yi xam ne lii moom nekkul li nga xam ne nag moo di IA, waaye nag réel la. Moo ngi noonu, mu nekk lu am solo. Si mel ni journaliste bii di Babacar Fall RFM, dégg ngeen ko si introduction bi li nga xam ne wax na ko si. Mel ni ñoom daal gars yi léegi nekkatuñ sax si premier ministre Ousmane Sonko liggéey bu am solo bi muy def ak ban njariñ la mën a amal réew mi, waaye ña nga sa yére ya mu sol ak yu ni mel daal. Mu nekk loo xam ne daal nay doy waar lool gannaaw ba ñu gisee journaliste bii di Madiambal Diagne, moom la mu waxoon moom nag mooy que ne kii di premier ministre Ousmane Sonko dem moom fële sa Siin mën naa bañ a am njariñ, ndax li mu gis mooy que ne daal ay gouverneur ak yu ni mel la nekk di photo woog daal. Mu ngi noonu, waaye lii ñu gis nii moom firndeel na, weddi na kàddu yi nga xam ne moom Madiambal wax na ko, waaye gis nañ kii di premier ministre Ousmane Sonko mu ànd ak président bu Siin bi, mu nekk nag lu am solo. Mu ngi noonu, mu nekk ay mbir yoo xam ne jamono bi mu ngi xew, waaye nag bokk na si li gën a fës tamit si Sénégal jamono bii si Assemblée nationale, surtout si patriotes yi ñu koy wax, mooy daal véhicule yi nga xam ne patriotes yi, député yi ñu ngi koy am, mu nekk toll si 50 millions. Daal xaw na naqari na bu baax a baax patriotes yi ba tax ñu koy kaas, waaye ñu ngi xaar ba xam daal mbir mi ana naka lay mujjee, ndax député yi ba tey dañuy wàññi njëg yi wala daal luy xew, ndax jamono bi daal patriote yi moom ñu si bëri am na li nga xam ne moo di cri de cœur si jamono boobu. Kii nga xam ne nag moo di député bokk na si sax kii di Maïmouna Bousso, moom la mu xamle sax mooy daal ndax député yi buñ leen joxul ay oto wala boog ndax ministère yi kon ay Jakarta la ñuy dawal daal. Nekk daal ay wax yoo xam ne jamono bi mu ngi am ay polémique si député yi, ñu ngi xaar daal ba xam ak mbir mi ana fan lay mujjee. Di leen jaajëfal mbokk yi si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi di Buzz M TV Sénégal, la chaîne des